يا الله يا من لا إله خيره.
يا من يجيئني دواما خيره، يا الله يا من لا إله خيره، يا من يجيئني دواما خيره، صل وسلم سرمدا يا رحمن على الذي به تجيب الأزمان، سيدنا محمد والآل ولستجب بجاهه سؤالي. أنت الرحيم ملك القدوس، لك علي الشكر والتقديس. أنت السلام المؤمن المهيمن، أدعو بها وإنني أهيمن. أنت العزيز رب والجبار، لك علي الحمد والكبار. يا متكبرا له تكبر، خالق يا بارئ يا مصور، غفار يا غفار يا وهاب، يا من له.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu ak te di leen ko baal. Ñu ngi fii si Touba Déni Biram Ndaw, quartier Darou Salaam, fekk fi ànd ak liggéey bu mag bu rëy bii nga xamante ne moom ngeen gis ñu koy def nii, ànd ak suñu jëwriñ ci yoon wi muy Serigne Omar Bousso, muy koo xam ne dëkk bi du ko fàtte ci ay jëfitam, ndax bi mu ñëwee taxaw na ndaw ñi ci la nga xamante ne moom la Serigne Touba bëggoon, te it Serigne Touba defoon ko ci ñi nga xamante ne ñooy mag ñi, muy fexe ba ñu jàng alxuraan, nekk ñoo xamante ne it ñu mën a dunde jamono la tey tege ko ci diine. Mu def jaloore yu yaatoo yaatu ba ñëpp xam ne ci dëkk bi de moom de bi mu fi ñëwee ak léegi gis nañ ne ak yokkute gis nañ ko ci moom, si ndaw ñi nii nga xamante ne moom la ñuy taxawee ci alxuraan ak Pastef bi nga xamante ne moom la def si ndaw ñi ngir ñu mën a wattu téere suñu borom bi. Yàlla def na ko si ndam bu baax nag. Ba yàlla dogal it barab bi nga xam ne moom la ñu nekk nii, monsieur le maire joxoon ko ko ginnaaw bi mu ko joxee barab bii di barabu daara ji, mu fas yéene ànd ak mboolem jullit ñi yëpp taxawal fi néegu suñu borom boo xam ne képp koo xamante ne dangaa nekk ci gox bi wala nga nekk ci dëkk bi te sa jàkk ju mag, jàkk ji nga xam ne moo fa nekk sori la, nga mën a jullee fii, ndax dëkk saa bu màggee rek dañoo war a fàgguwaat beneen néegu yàlla boo xamante ne moo nekk ca wet ga, ngir ña nga xamante ne ñoo nekk ca wet ga man fa seen ak jaamu yàlla mën a jàppandi. Loolu it sëñ bi moo tax mu taxawal ko, waaye si roy ko it si li nga xamante ne mooy mag ñi. Sëriñ Touba kenn ku nekk xam na ne saa faa fu mu daan nekk rek dana yitteem yëpp mooy mu taxawal fa daara, waaye taxawal fa néegub yàlla ngir nit ñi seen ak jaamu yàlla mën a jàppandi bu baax a baax. Kon loolu it ñu ngi ciy woo mboolem jullit ñi yëpp, képp koo xamante ne yaa ngi wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, tarixa ba mën a bokk, ñu ngi la ciy woo, ndax da di sëriñ bi daa woote loo xamante ne jullit ñi ñëpp ñoo ko bokk. Kon nag ñu ngi ciy def appel bépp jullit, waaye it ñu ngi siy soññee ñi nga xamante ne ñooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ñu ngi leen siy soññe bu baax a baax. Waaye di ci gën a fàttali it waa dëkk bi ñu gën seen taxawaay démb rafetoon na lool ci lépp loo xamante ne moo avancé loon jumaa ji ba mu toll fi mu toll nii, ba tey génn ñu seen loxo. Kon loolu it ñu ngi leen si soññaat ne fàttaliwaat ne ñoo ngi jëm ci liggéey boo xamante ne ginnaaw bi ñu defee première phase bi, ñu ngi si deuxième phase bi. Incha allah ñu ngi koy fàttaliwaat jullit ñëpp ñi nga xamante ne moom la sëriñ bi cité, ñoom ñëpp kenn ko si nekk yaa ngi def sa alal si yoonu yàlla, waaye ñu ngi koy sàkku it nga defaale ko ci barab bi nga xamante ne mooy barabu jumaa ji. Ñu si woo ñëpp. Liggéey bi nag yàlla mu ngi dogaloon, mu ngi tàmbali woon 21 mars 2021, moom lañ defoon fondation bi. Jamono ji ñu toll nag ñu ngi nekk si élévation bi, te ñaan yàlla it mu nekk loo xamante ne balaa yàggal dara ñu jot si ndigal si Sëñ Muntaxa mu yeb la fi ngir mu ñëw ñu mën ko inauguré. Kon loolu it ñu ngi koy ñaan suñu borom bu baax a baax. Kon daal ñu ngi siy woo ñëpp, képp koo xamante ne ab jullit la ñu ngi la siy woo. Ñu ngi siy woo ku mel ni Baye Ousmane Dia, Kenn ku nekk xam ne gis na ab taxawaayam ci li nga xamante ne mooy dëkk bi, ak ñoom Thiawlaay ak ñoom Doudou Guèye ak képp koo xamante ne ab jullit nga rek. Alaaji Amar Samb def na fa taxawaay bu am solo, ak ñoom Baye Libaas Ndiir ak képp koo xamante ne yaa ngi ci dëkk bi rek, chef de village Baye Ibrahima Ndiaye Diop, Imam Aline Thiaw, di koo xamante ne wëllëre lay si sëriñ bi. Lépp loo xamante ne sëriñ bi moom lay dugg, da koy ànd ak moom ba mu jeex takk. Moom mooy jiite jàkka ji nga xamante ne moo nekk si dëkk bi, tey am ab taxawaay lool si sëriñ bi. Kon ñu ngi sant ñëpp di woo ñëpp it ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا من به قلبي دواما خانع وآتني عن الأذى يا مانع، يا من يقيني البلاء والإدراك وكلما يسوء قلبي يا دار، يا من يجيئني هنا منافع وفي غد بفضله يا نافع، يا من فؤادي أبدا ينور بكونه لي أبدا يا نور، يا من له سرفت باجتهادي.
واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. Barke Borom Tuuba.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalib yëpp, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax. Di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te wéral ko lool, ba mboolem lim naa ci lislaam lépp mu eggale ko ni mu ko bëggee. Tey nag ñoo ngi fii ci dëkk bi ñuy wax Déni Biram Ndaw, nekk fii ci daara ji quartier Darou Salaam, di fi yëkkatee kàddu yi ci barab bu am solo bi nga xam ne ci lañ taxaw, muy liggéeyub lislaam boo xam ne dañu ko yëkkati ànd ko ak bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yi, muy néegub Yàlla boo xam ne jumaa lañu koy def, mu nekk fii ci Déni Biram Ndaw. Moo tax ñu ci yëkkati ay kàddu. Li ko waral nag mooy yëkkati kàddu Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ngir barab bu ñuy jaamu Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu kat loolu la woote woon, mooy jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla. Moo tax nag ñu boole ci gannaaw bi daara ji taxawee, ñu boole ci nag naal nag néegub Yàlla bii nga xam ne mooy néegub lislaam di jumaa. Ñu tàmbali woon ko nag, tey jii nag ñu nekkoon nag ci yëkkati liggéey bi mu jóg ca kaw, ndax sëriñ bi kat dafa ñaanoon ne su borom nag ma may mbooloo moo xam ne fu ñu nekk dañuy taxawal lislaam, di taxawal julli juróom, di ko defee tamit ci jàkka ak ci mbooloo. Waaye it mu ñaanoon tamit na nga def sama néeg yi, barab yëpp, samay néeg yëpp ñu nekk ay jàkka, waccaxna bu yootee kullaha masaajida. Moo tax na ñuy woo bokki julli yëpp ak bokki taalibe yi ci néegub Yàlla bi nga xam ne mooy moom moo nekk fii ci Déni Biram Ndaw. Gis ngeen liggéey baa ngi nii, bi ñuy xëyee ba nag ne mboolem bokki taalibe yi ak mbokki jullit yi bàyyi ko nañ fu ne ñëw ci ngir mën a bokk ci yiw wi nga xam ne moom la suñu borom digle ci ku tabax jumaa. Da Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na képp ku tabaxal Yàlla benn néeg, donte dafa mel ne dafa toll tàggum picc it, Yàlla fay la ko kër ci aljanna. Moo tax mboolem noonu, mboolem ñi fi teew xam nañ yiw woowu noonu, ba tax ñëpp wusi nañ ko. Maçon yi ñëw nañ, bokk taalibe yëpp ñëw nañ ànd ko ak moom. Moo tax ñu yëkkati sunu kàddu it di woo mboolem jullit ñi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu di leen yëgal liggéey bii nii nga xam ne moom ngeen jàkkaarlool ci image yi, jàkkaarloo ñun ñi, jàkkaarloo it bokk taalibe yi. Ba tax képp koo xam ne am nga yéene dugal sa loxo ci liggéey bi, ñu ngi la ci woo foo mën a nekk ci biir réew mi, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee nag ci gox bii nii.
Tàmbalee ko ci mboolem kilifa diine yi fi ne, muy mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi ne ak mboolem kilifa diine te ne ci gox bi, ñu ngi lay woo ci liggéey bii nii. Waaye dem da ci woo tamit monsieur le maire mi nga xam ne it barab bii nii moo ko yombal ba yëkkati woon ko joxe ko ngir ñu def fi néegub Yàlla bii nii. Moom tam ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax, gis taxawaayam bu baax, moom tam di ko ci woo, di ci woo mboolem ñi nga xam ne it ñoo nekk ci gannaawam. Tàmbalee ko ci Papa Ndiaye, ñu ngi ko ciy woo bu baax, di ci woo monsieur le maire Pape Sow, ñu ngi ko ciy woo, di ci woo Libaas Ba, di ci woo Assane Ba, ñu ngi koy sant bu baax. Assane Ba mi nga xam ne moo nekk fii ci Déen, jàmbaar la ci loolu, waaye ñu ngi koy gën a woo ci liggéey bii nii. Di ci woo na ministre bi nga xam ne moo nekk Sangalkam di Omar Gueye, ñu ngi ko ci woo ci liggéey bu baax, ndax moom gis nañ ne ko mën a taxaw ci lu mel nii la. Mbooleem daal koo xam ne da ngay ab jullit, ñu ngi la ciy woo, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne dégg nga sunu kàddu te yéene lislaam dugal sa loxo ci liggéey bi, ñu ngi la ciy woo, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Képp koo xam ne daal lislaam ñor na la, lu baax ñor na la, na ngi di ko yëgal. Rawatina ñi nga xam nag ñoom dañu jëloon seen ñaq def ko ci démb tey doog a ñëw, te loolu nag kenn jiitewu ci mbokki taalibe yi. Ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Mboolem ku ne ci son bi, moo xam nga di ab jullit, moo xam ngay commerçant, moo xam ngay ak loo ma doon ak loo mën a jiite daayira yi, bàyyiwuñu kenn, ndax liggéey la boo xam ne lislaam moo ko moom, waaye liggéey la boo xam ne tamit Sëriñ Tuubaa lañ koy liggéeyal. Ndax lii moom sëriñ bee ko ñaanoon, fu ma am kër naa fa am jàkka, am fa daara, fu ma am kër it naa fa am mbooloo moo xam ne ñuy taxawal guddeeg bëccëg di jaamu Yàlla sunu borom. Moo tax lii murid yëpp ñoo ci war a gën a góorgóorlu. Ñoo ngi sant nag bu baax mboolem koo xam ne ñëw nga ci bis bi, wala nga ñëwoon keroog, wala nga dugal sa ñaq, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax daal ñu ngi ciy woo jullit ñëpp daal. Képp koo xam ne daal bëgg nga ci dugal saw ñaq, numéro yi danañ ko ci boole ci affiche bi, boo xoolee da nga ko gis. Boo ñëwee fii ci Déni Biram Ndaw, da nga ko ci da nga mën a xam liggéey bi fi la ne. Mi ngi Déni Biram Ndaw, mi ngi fii ci boo rombee Bambilor gorom da nga jàdd dugg ci biir. Di ci woo nag Madi Touré mi nga xam ne tam mi ngi fii ci dëkk bi. Di ci woo Amady Ba, di ci woo moo li ñuy wax Laaj Asan Dia, ñu ngi ko ci woo. Ndonga Saari, bàyyiwuñu kenn. Mboolem koo xam ne daal la ngay yëkkati nga sa lu baax fas ko yéene jëme ci néegu Yàlla, liggéey baa ngi nii, bàq la boo xam ne ci waaye def ci sens dana daal di sax, te bu saxee tamit dana jebbi, ndax néegu suñu borom la. Te Yàlla ku ko tabaxal maanaam benn néeg wala lu mu ndaw ndaw rek, boo liggéey sa kër moom taxaw na ci àjjana. Kon ñoo ngi woo ñëpp, di bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn yëpp. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
وأرتجي فوق المنى يا هادي، يا من له علي شكر ببديع على أيادي الحسام يا بديع، يا من يضمني إلى السباق لحسن ظني به يا باقي، يا من لديه كسب كل حارس، كونك لي.